Ki nga xam ne moo nekk juge bi ca loolee nag, dañu daal di xamal ne ginnaaw baat ak tontu mu nekk audition bi ni mel, moom di Nabou Leye dañ ko rek daal di delluwaat ca kaso ba.
Oui, Umul, ni nga ko waxee noonu la daal di demee. Donc nañ ma jégal tey ci voix bi. Dafa xaw a rek taggatémbe séeréer yi.
Da ngaa bëggoon a jël férié.
Génne wuñ ma ci, génnewu ma leen ci, génnewu ma ci séeréer si. Aïcha Oumul, comme ni nga ko waxee ci dossier bi, maanaam double meurtre bi ñeel ki nga xam ne rek mooy Abdoul Aziz Ba, ñu gën ko xam ci Aziz Dabala, ak ki nga xam ne rek mooy Boubacar Gano, ñu gën koo xam ci Waly. Donc nag ñoom ñaar dañoo ñàkk seen bakkan ci wàccaayu màggal la woon. Mu nekk loo xamante ni daanaka kenn mënu koo fàtte. Bokk na ci lu gën a metti sénégalais yi, maanaam bakkan yooyu rot. Du ma ni moo gën a metti sénégalais yi ci li ñu mës a dégg ni nit génn na àdduna ci loxoy nit, mais bokk na ci li gën a gën a gën a marqué les sénégalais. Soo gisee taxawaay bi ñu ci am, soo gisee Pastef gi ñu ci am, soo gisee pas-pas gi ñu ci am ngir dossier bi leer rek, nga xam ne dossier bi dafa jaral sénégalais yi. Boo déggee nag umul ñuy wax nit deretam tàng na, Aziz mii moo tax.
Ndax lan?
Parce que ginnaawam tàng la lool lool lool. Faat nañ fi nit fii ci biir Sénégal, c'est pas une première. Ñu faat nit, ñu ne nit a ko faat. Ay at te kenn xamul ku ko faat, wala kenn xamul, wala kenn jàppul ku faat kenn. Mennum Aziz ak Waly lañ fi faat. Ñu teg ci 3 fan ñu jàpp ay nit. Yàlla nag moo def loolu. Yàlla amaana moo bëgg a yombalal ay mbiram. Dossier crime, dossier meurtre, seet nañ ko fi 10 ans doog a trouver ki faat.
Amagul lu leer.
Wala seet nañ ko fi 10 ans, xamaguñ ba léegi ku faat. Dossier bi nag exception la daanaka ci dossier yi ñuy faral di gis. Umul nag gannaaw ba ki nga xam ne mooy Mamadou Lamine Diaw génnee ay kàddu jëmale ko ci ñaar ñan, Marème Lay, ñu gën ko xam ci Nabou Leye, ak Mamadou Makiou Mbaye, ñu gën ko xam ci Tarba Mbaye. Tarba nag gannaaw bañ ko woowee, ñëpp xam nañu ni mujjee wuñu ko auditionné, parce que élément yañ doon xaar jotaguñ ca woon. Ñu reporté audition bi. Ñu ne Nabou Leye moom la ñuy woo niki démb, yamoo ak le 24 décembre. Ba ñu convoqué Nabou Leye, Nabou Leye dem na fële ci Pikine Géejawaay, tribunal bu Pikine Géejawaay. Ndax moom Nabou Leye dañ koo mayoon liberté conditionnelle. Maanaam liberté conditionnelle boo ko déggee, bàyyi wuñu la totalement, mais dañ la bàyyi basé ko ci kaw kayit. Kayit bañ lay jox nag, ça dépend. Mën nañu ne la chaque weer da ngay ñëw nga signé. Mën nañ ne la chaque semaine da ngay ñëw nga signé. Mënees nañ la wax chaque jour da ngay ñëw nga signé. Booy génn réew mi da ngay tàggoo ba ñu bàyyi la. Amoo droit dem te doo tàggoo. Loolu ci kayit, ça dépend ci kayit bi ñu lay jox. Parce que liberté conditionnelle day ànd ak ay conditions. Ci conditions yooyu dañ la koy jox nga lire ba pare. Bu nekkee ni d'accord nga ci conditions yi, xayrun nga signé, ñoom ñu signé. Kon tey jii comme kay signé nga ci conditions yi nga d'accord, bis boo demee ba jalgati conditions yooyu, mënees nañ la yóbbuwaat ci kaso bi. Léegi nag Nabou génnuteem jaaxal ñëpp daanaka. Ma ne la Nabou Leye am na lu raar, muy dossier crime te ñu naan sax assassinat la. Assassinat maanaam lu ñu orchestré, 3 mois ñu génnee la, nekk lu jaaxaloon Sénégalais yi trop. Démb nag ma ne la parfois audition day jeexee ci biti wala mu jeexee ci biir.
Yàgg nga ko wax.
Yàgg naa la ko wax. Ma yaakaar ni nag Nabou bàyyiwuñ ko woon sax ak sagoom, mais dañ ko bàyyi di xool ay actam, ñan lay jëflanteel, ñan lay waxal ak ñan lay doxal. Nabou moomu lañ woowaat démb mul gannaaw ba ñu ko mayee woon liberté conditionnelle. Ba mu ñëwee démb, woowuñ ko woon pour confrontation, na leer. Nabou kese lañ woo ngir ci yeneen tuuma yi nga xamante ni Mamadou Lamine Diaw yëkkati na ko tuumal ko muy Nabou Leye ak Tarba Mbaye ñoo yeggale Aziz. Man somub 2 millions moo nekkoon li nga xamante ni moo doxoon ci suñu diggante, maanaam mission bi ma leen waroon a doxal, mission boobu noonu rey bokku ci woon. Mais xaalis lañ tegoon. Xaalis boobu nag yemoo ak 2 millions ci suñuy koppar. Ñu ne 2 millions yooyu amul. Joxuñu ma ko, moo tax ma préféré wax dëgg bi yëpp. Nabou woo nañ ko. Mais la ñu xamle dëggantaan mooy Nabou discours démbam dafa uute ak discours tayam. Parce que discours démbam, ñu fàttali lan moo tax ñu tegoon Nabou loxo, maanaam lu tax ñu Suñu xel ñaawoon ci Nabou. Ba tey yoon tamit xelam ñaaw ci Nabou ba tax mu yóbbu woon ko camp pénal. Nabou téléphone am da doon borné ci lieu yi nga xamante ni foofu la ñu faatee Aziz. Maanaam ci alentour boobu.
Bi, oui.
Téléphone am daf ci doon borné. Lan la Nabou waxoon? Dañu amoon ay cant, cant yooyu noonu sorewul woon boor boobu. Moo tax téléphone am doon borné. Ñu ne Nabou, ndax xam nga ki ni nga xamante ne mooy Modou Lo? Moom daf ni woon xamul Modou Lo. Ma yaakaar ni Mamadou Lamine Diaw, ñu gën ko xam ci Modou Lo, xanaa yebul Nabou Leye yeb gu toll ni Umul Xayri ne ci réew mi, man ma nekk ci réew mi, keneen ak keneen nekk ci réew mi, mu tudd turu Nabou Leye nii rek pour tudd ko. Mais yaakaaruma ni aussi kii di Tarba Mbaye, ay artistes, ñaata artistes ñoo nekk fii ci Sénégal, tudduñu ci kenn, ñu ni Tarba Mbaye, turam tudd turu tudd Tarba Mbaye. Lan moo ko ci dugal? Lan moo ko ci impliqué? Bien vrai que ni Tarba nee na moom xamul Modou Lo. Mën na nekk ni Tarba mën na bañ a xam Modou Lo, mais kii di Nabou Leye mën na nekk tampon boo xamante ni moo xamale Tarba ak Modou Lo. Parce que lan la avocat Tarba wax? Setal nañ ko parce que kiñ koy laaj ni ko ndax xam na ko, xamu ko. Mais Tarba mën na bañ a xam Modou Lo, Nabou xam Modou Lo, mettre ko en rapport avec Modou Lo. Loolu mën na nekk.
D'accord, bien sûr, oui.
Loolu mën na nekk, bien sûr mën na nekk. Léegi nag Nabou démb umul la mu doon wax bu njëkk ak bii daanaka dafa ute d'après les informations. La mu doon waxee démb ak na mu waxee tey bokkul. Te nee naa la yoon lu mu gën a bañ mooy nga wax li tey, suba nga wax lee. Démb dama toog man la benn yoonu dëgg moo am fii ba kiri koro. Buñ la laajee lii dëgg gi, yow benn dëgg moo am. Mais nag kàcc, ay kàcc moo bëri yoon. Daanaka sax ay kàcc, soo waxee lii tey, mënees nañ la ko laajaat, nga wax leneen, fàtte la nga waxoon parce que du woon dëgg. Foofu nag la ñuy xoolee ndax yow mii taqe nga wala laale nga. Nabou bañ ko woowee, ay kaddu ya mu yëkkati woon ca PV bi dafa uute ak kaddu yu mu yëkkatiwaat, tegul dara lu leer. Ci lañ woowee jee nag kii di Mamadou Lamine Diaw, ñu gën ko xam ci Modou Lo. Parce que dañu jàpp ni ñoom daal foog ñu toog, te lu ñu prévoirul woon la, parce que Nabou rek la ñu prévoir woon woo déglu ko. Mais comme que Nabou am na lu muy teg te kii yëkkati na ay kàddu teg ci kawam, donc foog ñu janoo, ñu def janoo entre ñoom ñaar, ñu wax. Mais liñ ci mën a tënk ni mooy Modou Lo di Mamadou Lamine Diaw, la mu waxoon keroog ci loolu la taxawaat, changé wu ci dara. Mooy yow yaa ma sant, yow yaa yeggale, yaa ma dig 2 millions, yaa ma jox 500 000. Mais tey jii nii ñoom ñaar bu ñu leen tegee, ñu ne Nabou ndax yow yaa sant kii lii? Nabou bu dee déedéet, ñu ne Nabou, ñu ne ko yow ndax xam nga kii? Bu nee déedéet, yoon am na possibilité xool ndax ñoom ñaar mënees nañu, mus nañoo waxtaan téléphone, ndax ñoom ñaar transaction dox na ci seen diggante. Parce que boo dégloo Modou Lo, da ngay gis nit bu bari bëgg xaalis la. Parce que Aziz bañ ko fàtte ba pare, li tax ñu jàpp Modou Lo, xaalis bi ñu jël ci compte am la, parce que loolu bu ko kenn fàtte. Modou Lo li tax ñu jàpp ko muy Aziz, compte bi nga xamante ni moo nekkoon compte bi am kopparam.
Koppar gi, oui.
Dañoo retiré koppar gi def ko ci seen compte. Looloo tax ñu gaaw a jàpp kii di Modou Lo. Na leer. Léegi Modou Lo moo dikkaat di la wax ni la moom tamit mbirum xaalis moo tax mu def lii. Te ki ko ko sant ki du kenn ku dul ndaw si.
Oui, li ko ci boole yëpp xaalis.
Xaalis la. Maanaam boo seetee benn Modou Lo, da nga naan kii, xam nga nee naa la ak lu mu mënti doon, am na li tax ñu faat Aziz. Xëy ñu rek suba nii rek mu neex leen ñu faat ko. Am na but. Xaw ma lu mu xam la, xaw ma lu mu yor la, mais am na loo xamante ni moo tax ñu faat ko. Mais ki nga xamante ni moom tamit dañ ko yónni ngir mu ñëw def. Amaana amul ak Aziz xaar ma yàlla, mais dafa am lu tax mu def. Te Modou Lo moom nangu na li tax mu def loolu muy xaalis. Léegi kay Nabou amaana moom moo nangoogul li tax ñu cité turam. Moom moo ko nangoogul. Te loolu la ñuy xool. Léegi ñoom ñaar ba ñu janoowee, jàppal ni kii dafay wax lii, kii wax lii. Kii nag ku góor ki la mu waxoon ci bañ ko mujjee auditionné, lu ku góor ki foofu la taxaw: yaa ma sant, yaa yeggale, yaa ma sant, yaa yeggale, yaa ma sant, yaa yeggale. Kii ni ko du man, xaw ma la, du man, xaw ma la. Ba mbir mi sax commencé woon a andi, d'après les informations, li nga xamante ne mooy xuloo ci seen biir. Ci lañu dagg audition bi. Audition bi yeggul. Da ko Sénégal yëpp xam, yeggul. Baat ak tontu gi yeggul. Nabou xam na ko, xamu ko, yeggul. Transaction am na ci seen diggante, parce que transaction ubul nañu jàpp ni bis bu amee ci seen diggante, Bis bu amee ci seen diggante, Nabou mu wax ko ak mu bañ ko wax.
Bañ ko wax.
Yoon am na possibilité xool ndax transaction jóge na ci ki nga xamante ne mooy Nabou Leye, dem ci ki nga xamante ne mooy Modou Lo.
Modou Lo.
Parce que démb maa ngi naan lan. Sama téléphone bii nii, bu ma demee ci yoon, buñ ne ma ana téléphone bi, man mën naa jël téléphone bi dugal ko ci foos. Mënees nañoo xam kan ngay waxal, ci lan nga nekkoon, kan ngay lëkkalool. Heure bii ak heure bii mënees nañ la wax yow ki nga doon waxal.
Nekkoon yëpp.
Retracé lépp, yoon am na possibilité boobu. Léegi nag bu nekkee ni yow da nga jàpp ni sa téléphone buñ ko jëlul rek mënuñoo xam ndax xamante nga diw am déet, nelaw nga. Mais bu fekkee da nga jàpp ni aussi bu ñu ma laajee naa taxaw ci xaw ma ko, xaw ma ko, yoon am na possibilité xool ndax xam nga ko wala xamoo ko. Yoon am na possibilité xool ndax dugalal nga ko xaalis valeur de 500 000, waaw am déet. Yoon am na possibilité boobu yëpp. Mais Modou Lo moom li muy wax rek moom la waxaat. Te dama jàpp ne umul mbir mi, man dama jàpp ne dëgg gi fi toll ci moment wu dëgg gi lañ nekk.
Pour lépp leer.
Pour lépp leer, pour wax la ni la première audition mën na nekk ay caaxaan, parce que la lay xaar xamoo ko. Yaa ngi jàpp ne ci sa nar yi nga nekk di nar moo la mën a setal ci cas bi. Alors que ne yow nar ya ngay nar, am na sa moroom bu fa jaaroon ba nar yooyu nar, ñu détecté ko, sa beneen moroom ñu jaar fa. Parce que bu ñu foog ni benn cas moom ki ngay jàkkaarloo mu di la déglu, yow kese la am comme cas bu mel nii. Jàppale sa 15 moroom jaar nañ fi. Kenn ku ci nekk ak na ngay waxee, kenn ku ci nekk nañu def ba détecté ndax ci dëgg nga ne wala nekkoo ci dëgg. Léegi nag boo fa jaaree yow da ngay foog ne yaa fa mës a jaar. Cas bi mu ngi mës a am, alors que ni ñoom ci cas yooyu lañ dëkk, xam nañ ko ci wax dëgg ak ko ci dul wax dëgg. Léegi nag yow da ngay jàpp ni si ñàkk a wax dëgg googu ci la la yoon di bàyyiwee nga ñibbi. Léegi nag boo demee kaso ba yàgg fa lool, ba comme kaso ba commencé laa soof, ba kenn waxatul say wax, da ngay yàkkamti yow wax dëgg bi sax ba ñu jugé la, nga xam au moins ñaata at ngay tëdd, ñaata jour ngay tëdd, ñaata heure ngay tëdd. Mais li gën a métti ci kaso mooy di tëdd rek te xamoo kañ nga nar a ñibbi. Dafa metti, dafa metti. Ñoom sax dañ la koy wax boo demee foofu, dañ naan lan xeexal leen ñu longue détention yi, tëdd fii rek te xamuñu kañ ngay ñibbi. Tey buñ nee la attee bañ la at bii ngay ñibbi, au moins di nga xam ne jour boo tëdd doo ko tëddaat. Ñoom dañuy bëgg loolu ñu atte leen. Léegi nag dama jàpp ni umul ci moment de vérité lañ nekk, ci moment boo xamante ni dama jàpp ni audition bii mooy dëgg, léegi du woon dëgg. Man si sama gis boog, gis-gis boog, dama jàpp ni lii mooy dëgg, lële du woon dëgg. Fi ñu toll, dañu toll ci moment wu dëgg dëggantaan, dañu toll ci moment boo xamante ni ñi dem kaso sonn nañ, bëgg a wax dëgg gi kut ko kut, bëgg a libérer seen bopp. Mbaa xam nga ni faat bakkan dafa foor.
Ci lu leer.
Li lay wax loo sax amaana doo ko tey.
Doo ko tey.
Doo ko xam. Te Modou Lo dafa jàpp, dama jàpp ne dafa jëfru, maanaam dafa bëgg, maanaam poids bi nekk ci kawam.
Xëy na danaan amatuma dara lu ma ci perte.
kut ko kut mu teggee ko, parce que les informations d'après li ñu ko waxee mooy Modou Lo dafa mel ni ku amoon lu mu jàppaloon Nabou Leye, janoo boobu la doon xaar ngir génnee ko. Loolu la ñuy waxee, maanaam ñoom dafa mel ni dafa amoon lu nekk ci xolam, góom bu nekkoon ci xolam, mu bëgg ko génnee. Jàkkaarloo boobu noonu moom mu génnee li nekk ci biir xolam. Mais ci kaw génnee li nekk ci biir xolam, ñu ngi naan li mu waxoon ba léegi loolu la wax. Fa mu waxoon Tarba Mbaye yow la, Nabou Leye yow la, nee na foofu la sax. Yéen a ma def loo, d'accord naa ne maa def, waaye ci kaw xaalis laa ko teg. Aziz dafa yoroon seen vidéo te sextape di leen chantage, yéen tamit ngeen bëgg am vidéo Aziz, ba tax ngeen yónni ma, man ma def ko ci xaalis, dem def li ngeen ma sant. Moom ba léegi moom nangu na ni moom Assumer ay responsabilités.
assumé na.
Li des kay mooy Nabou assumer ay responsabilités, mais li des Tarba aussi dañ koy woowaat mu ñëw assumer ay responsabilités, parce que je me suis dit que ni la yóbbu Nabou Leye mën na fa bañ a bàyyi Tarba Mbaye.
Kon moom itamit mandat de dépôt mën nañu koo xaar ci moom.
Mën nga xaaraat sax ñu convoqué waat Tarba, génnee Nabou camp pénal indi ko, génnee waat kii di Mamadou Lamine Diaw di Modou Lo, indi leen teg leen.
Mu nekk confrontation à trois.
Parce que fii moment de vérité la. Loolu laa jàpp, phase boo xamante ni phase u dëgg la ñu nekk fi ñu toll. Day leer ba faw wala mu lëndëm ba faw. Foofu lañ toll nii, foofu lañ toll. Léegi nag na ñëpp xam ni Nabou bu tegoon lu leer ci table bi, kenn du ko delloowaat, parce que Nabou dañ ko mayoon liberté conditionnelle. Lan moo tax ñu dindi waat? Maanaam dañu dindi liberté conditionnelle boobu pour placer waat ko sous mandat de dépôt. Lan moo tax?
Ndax bu andi woon preuve yu tangible, bu indi woon preuve yu palpable, ndax bu waxoon lu tegu, ndax dina delluwaat?
Amaana.
Yoon amul intérêt ngay wax lu teguwul, ngay wax lu tegu mu di la yóbbu ci yoon. Su gisee ni wax ji nga wax kat am na lu ci lëndëm tuuti, dañ lay placer sous mandat de dépôt ngir yeggale li nga xamante ni tey mooy enquête bi. Te gëm naa ni semaine bii nii nii, Tarba Mbaye dina wuy jiwaat, parce que kenn mënu ko auditionné, laaj baat ak tontu amagul. Ndax xam nga Modou Lo amagul, ndax xaalis bii ñu leen di tuddal am na am amul amagul. Dafa am ay éléments yoo xam ne moom lañ doon xaar, yoraguñ ko woon, moo tax ñu ne ko demal ba ñu lay woowaat ngay dikkaat. Mais umul, dañ waxante dëgg, lii dafa metti. Aziz démb man ba ma doon gisaat ay vidéo am, surtout bi muy wax si yaayam, ñu xam ne reyuñu Aziz, yaayu Aziz lañu rey. Reyuñu Aziz, rakku Aziz bu jigéen bi Aïda lañu rey. Parce que dafa nekkoon nit boo xam ne umul amoon na avenir ci kanamam.
Oui, am na lu mu doon.
Wally dans tout ça. Wally bi nga xamante ni nee nañ Wally liggéeyoon na, parce que il faut que ñuy fàttaliwaat ci jamono jooju noonu. Ñu ne Wally liggéeyoon na, kii nga xamante ni moo nekk patron Wally, bi ko jàngal ñaw, moom moo doon wax mu ni Wally jour boobu ñëw na, mais dafa jot appel, mu ni moom dañ ko woo, mu ngi ñëw, mi ngi ñëwaat. Mais dans tout ça, il faut que ñuy rappeler wu aussi ci nettali gi nettali rakku Aziz bi doon nettali. Nee na Nabou Leye am na double clé, nan la mën a toogee 2 jours gisul Aziz te am na double clé? Lan moo tax demul mu tijji appartement bi? Ci li ñu nettaliwaat ci ay fameem, parce que dañuy rappeler waat histoire. Nee na rakku Aziz bi nee na ba ko Nabou woowee dañu ko: "Ana Aziz? 2 jours gisuma ko, yor nga double clé, nit boo xamante ni nee nga sa papa la, et pourquoi demoo tijji appartement bi?" Beneen bi si des mooy ba mu ne ko ñëwal, foog ku bokk ak moom fekkee nañ dajji porte bi. Pourquoi nga bëgg nii ku bokk ak moom na ñëw fekkee?
Mu mel ni dangaa xam ne am na lu xew ci biir.
Waaw, lan moo tax ki bokk ak moom, il faut que ku bokk ak moom ndey ak baay ñëw fekkee ñu dajji bunt bi? Et pourtant dañu waxoon ni police a dajji bunt bi. Rakam bi nee na du police moo dajji bunt bi. Ñoom ñoo wut ku dajji bunt bi. Loolu lépp dafay ñëwaat. Loolu lépp dafay ñëwaat bañ jógee ci seen jàng ya. Kan la ñu woo pour wax ko ni ko ndax ma nga fa? Loolu lépp gis nga umbul, enquête dafa sensible. Te bu ñu jàpp rek li xew tey jii nii, nañu rappelé wu waat histoire. Li tax ñu téye moom Modou Lo, xaalis bu mu jël transféré ko ci comptam la. Ñu retracé li nga xamante ni mooy transaction yi, teg ko loxo. Mu assumé woon ci jamono jooju ni man maa rey. Loolu la wax. Ndax géemu bandi umul dañuy gis ni bu amee ku njëkk a daanu, dañ naan la assumé, ñu wutal la avocat. Léegi lan moo xew?
Bul tudd tur.
Bul tudd tur. Léegi nag bul tudd tur, boo demee ba liñ la diggoon joxuñu la ko, yow da ngay naan: "Ah, man kat du ma toog di jeelal kenn, du ma toog di tëddal kenn kaso, damay wax dëgg bi, lu ma am jël." Muy phase de vérité bii ñu toll nii. Moment de vérité bii ñu toll nii. Nañu waxante dëgg. Nañu fàttaliwaat li fi xew. Yàggul dara, matagul 2 ans. Matagul 2 ans. Mais problème bi moo nekk umbul ni Nabou Leye def na deful leeruma, waaye turam la ñu warul woon a tudd ci ay meurtre.
En tout cas
Turam la ñu warul woon a dugal ci lii en tant que xaritu Aziz. Man foofu lay waxee. Peut-être man bokkuma gis-gis ak nit yi, maanaam Nabou def na deful xaw ma. Mais problème bi mooy Nabou la ñu warul woon a tudd ci lii.
Tur ga moo jekkul fa mu nekk.
Tarba def na deful, bàyyi nañ fa ay moromam, tudd nañ ko. Ban yabeel la Modou Lo yab Tarba ba tudd turam? Def na deful leeruma. Problème bi mooy Tarba ak kaddu yi seede yi mu doon seede ci Aziz, ak Aziz kaddu yi seede yi mu doon seede ci Tarba. Tarba turam moo ci wutul woon dara. Ñoom ñoo waroon a nekk nit yi nga xamante ni nit yi dañ leen a waroon a yërëm. Moo waroon a nekk nit yi nga xamante ni heure bu ñu nee Aziz Dabala, ñu ne ay waay, xaritu Tarba ba, xaritu Nabou ba, ñii dañ leen yërëm. Ñoom ñoo waroon a nekk nit ñi nga xamante ni ñooy dem wuti ay avocat ngir taxaw ci dossier Tarba bi, xaw ma Aziz bii. Ñoom ñoo waroon a nekk nit yi nga xamante ni umbul heure bu ñu défilé ci TikTok, ci Instagram, ci yeneen réseau yi ba gis photo Aziz, ñu yërëmaat leen. Problème bi yëpp loolu la, problème bi yëpp loolu la.
Pourquoi ñoom?
Pourquoi ñoom ñu ciy tudd seen tur? Lu tax ñu leen di tudd ci lu salte lii? Xaw ma ñoo def, xaw ma defuñu, mais waruñu woon a ñoom umul taxawee taxawaaye ñu tudd leen ci dossier bi.
Parce que tey sa mbokk, sa xarit génn àdduna, ñeneen la ñu waroon a xalaat, ñeneen, ay inconnus yi, mais pas ñi nga xamante ni tey jii nii yow da nga doon ànd ak ñoom di dem ak di dikk. Umul nag lii lim lay jàngalaat àdduna mooy nañu réservé wu. Umul nañu bañ a joxati confiance kenn, parce que léegi li ñu commencé gis ci dossier yi ñi ñàkk seen bakkan, da cay daal di bokk ni nit da daan génn àdduna, ñu naan feneen la, keneen la. Mais léegi da nga gis ni nit day génn àdduna, audition yi balaa ñu koy jëmale ci keneen, ci entourage am lañ koy njëkk a jëmale.
Ña ko Jege lay njëkkee.
Te Jean mi nga xamante ni moom lañ ni moo faat kañu rey fee ca Tiwaawan ba lakk ko, Jean moom moo taxaw di témoin. Non, lu sérieux, lu taxaw di témoin naka te ñu ni Jean moo def lu ni mel. Nga gis ni léegi bu nit génnee àdduna, balaa ñoo def audition ci biti, audition ci biir la ñuy njëkk a def. Ma jàpp ni nag umul bu nekkee ne alalu àdduna la, jaru ko. Man dama ni sax bu nekkee ay vidéo lañ yor, bu nekkee li ñu wax noonu, li Modou Lo wax dëgg la, que ne Aziz dafa yoroon seeni vidéo, mais umul vidéo yooyu bu ñu ko publier ci réew mi, ñaata nit lañ fi génnee seeni jëmm? Maanaam ñaata nit lañ fi génnee seeni vidéo ci réew mi, nit ñi wax ci 2 weer, 3 weer, fàtte ko. Maanaam ñu publier woon vidéo yi gënul woon lii, bu fekkee ne loolu am na.
Moo ko gënoon yi.
Non, sérieusement.
Ci kaw bu fekkee am na, oui.
Léegi nag nit ñi lenn la ñuy jaawale, dañuy jàpp ne li nga am yaa ko may sa bopp, alors que ne li nga am mayoo ko sa bopp, amul. Yàlla moo la ko may.
Borom moo la ko defal.
Da ngay ànd ak nit léegi ci jamono jii ñu nekk. Yàlla suturaal la, amaana suturaal ko, mu jàpp ne lii nga yor Yàlla yow yaa ko yor, yow yaa ko may sa bopp, alors que ni Yàlla moo la ko jox. Bis boo décidé ngir ni opposé wu ci lii nit ki am, lenn dina la ci fekk, moo xam gàcce la, moo xam leneen la. Gàcce gi nag mooy nga fexe ba faat bakkanu jàmbur, ndax lan lim la ëppalee, ndax lan lim mel, ndax lan lim la xamal, ndax lan lim yor. Jaru ko, dara jaru ko ci àdduna. Nabou Leye mii umul na yërëm yaayam, mais na yërëm famille Aziz umul. C'est très important, parce que dama dégg rakkam bi ni Nabou suñu mag la. Umul dafa demoon ba nekk relation boo xam ne yematul woon rek ci ñoom, mais dafa dem ba ci famille yi dañ ci dugg. Nga dégg ay danaan la Nabou lu mu yëkkati daf may wax, lu mu teg daf may wax. Mais Nabou boobu noonu nga xamante ne lu mu yëkkati wax ko, lu mu teg wax ko, Nabou boobu waruñu ko woon tudd ci lii.
Malheureusement, oui.
Waruñu woon tudd Nabou ci lii umul. Na yërëm doomam bu jigéen, xale la, dafa am avenir. Na yërëm entourage Aziz, na yërëm yaayu Aziz, c'est très important. Yal na Yàlla leeral dossier bi.
En tout cas mu ngi noonu, Ndeye.
Tarba aussi dañ koy xaar ci dossier bi.
Nekk na lu
Moom tamit mu ñëw leeral, ndax dina teg lu leer ci kaw table bi.
Dina dellu siwaat yi.
C'est très important. Ah, man nag gëw ma ni li yóbbu Nabou dina fi bàyyi Tarba umul, man gëw ma ko. Parce que li fi nekk ci ay artistes yëpp, tudduñu ci kenn, Tarba Mbaye lañ ci tudd. Et pourtant ay moromam fi di way, kenn tuddu leen. Lu tax tudduñu leen? Modou Lo mii ba ni yabeel la yab bay tudd Tarba ci dossier bi. Et pourtant am na ci ñoo xamante ni Aziz du woon feccal rakku kii bi nu mu tudd, gise gise yi. Du leen feccal. Du feccal moom kii.
Momo Dieng.
Momo Dieng. Aziz ñëpp la amal jàmm. Ñëpp la amal salaam. Lu tax tudduñu Momo Dieng? Lu tax tudduñu kooku sant Gise?
Demba Guissé.
Demba Gise. Lu tax tudduñu keneen? Pourquoi ñu dugal tuddu Tarba? Léegi lu tax ñu dugal turam? Moo tax ñu war ko woo, mu war a indi loo xamante ni lu muy teg ci table la, lu yoon mën a gégg. Sinon umul mun tamit mu ne naan ko yóbbu instruction ba mbir mi di leer. Mais fi ñu toll nii, na ñëpp jàpp ne moment de vérité lañ nekk.
Mu ngi noonu, am na solo bu baax, Ndeye, ndax dossier bi ñu ci bëri jàppoon nañ ne rek dara lu leer daanaka dootu ci rek am, waaye ginnaaw yoon niñ koy waxee, temps bokkul ak li nga xam ne moo nekk temps wu citoyen simple bi. Lépp ci audition bi ni mel, lépp loo xam ne rek daal dinañ ko ci amaat ginnaaw bi ñu placé kii di Nabou Leye sous mandat de dépôt. Modou Lo moom itamit daal di nekk ci loxoy yoon, waaye ki nga xam ne moo nekk Tarba Mbaye, ginnaaw bi ñu ko waroon auditionné, audition bu ñu daal di koy dàq. Xam naa ne bu ñu yeggee ci loolu tamit, lépp loo xam ne daal dina ci nekk ak information, dinañ ko rek andiwaat ci li nga xam ne moo nekk table yoon. Ginnaaw li ni mel, ndey, dañuy àddu jëm ci li nga xam ne moo nekk l'aspect politique, ci langum politique, ak ki nga xam ne moo nekk Cheikh Bamba Diop. Moom nag, ndey, daal dinay àddu rek jëm ci li nga xam ne moo nekk cadre siège bu yees bi nga xam ne lii di coalition Diomaye Président daal dina koy rek taxawal. Ginnaaw sax inauguration bi yeggaguñ ca, waaye boobu le siège, ndey, coow lu bëri li mu daal di jur daal dinay rek tax kii di Cheikh Bamba Diop daal di andi li nga xam ne moo nekk sa réaction par rapport ak siège boobee. Moom nag li mu xam ne, ndey, mooy kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jiite, donc jiite sax la ñuy wax wala déet, ndax coalition bi fi mu nekk nii kenn xamagul ana ban tànk rek lañ ci.